Ndaw ñi duñu mus a doon suñuy adversaire, duñu mus a xeex ak ñoom. Loolu di ay kàddu Ousmane Sonko yu ma leen bëgg a digtal gannaaw ba mu recevoir ñenn ci ndaw ñi. Dañu dem déglu ji kàddu yi mu wax ci fin vidéo bi tamit. Foofu la kàddu yi gën a amee solo. Dañu àndandoo dem déglu kàddu yi kilifa yi ak kàddu yërmande gi nga xamante ne képp ku jiite war na ko dawal, war na ko véhiculer, ndax ba mu mettee ñii nga gis. Let's go, guys.
Marchand ambulant yi dañu dem ba bloqué buntu hôpital wala buntu école wala sax buntu jàkka wala tali boo xam ne nit ñi oto yi dañ fa war a jaar, ñu dem lal ci kaw tali ba kenn dootul romb. Kooku d'accord naa ngeen jëlee leen, mais lu mooy loolu da ngeen def mbir mi yërmande, tolérance ba ci kanam a kanam. Bu ñu demee nag ba taxawal li ñu war a taxawal yépp, bu boobaa ku ñu ne mbir a ngi nii fii, soo fi duggee mun nga fi am cantine, nga ne bëgguma dem ci cantine bi, maa ngi dem taxawal ci mbedd bi, mun nañu def li ñu war a def, yoon de jaar ci kaw. Noonu laa ko waxee ci mbirum Jakarta yi. Sénégal nag mooy réew moo xam ne lépp dañ ciy dugal politique, te lépp du politique. Nun de nekkoon nañ fi opposition, mais am na yoo xam ne mosuñu ko politique. Ay nit ñi nga ci inondation nga dem di ko politique, wala bëgg nañu réglementer Jakarta yi wala ambulant yi, nga ne xaaral ma jaare foofu pour déstabiliser réew mi. Parce que fi mu amee rek gis nañ ni ko gars yi bëggee wëlbati. Am na sax ñu ma gis ñu dem ci benn dëkk bu ma ko tudd, dem ci siège Pastef di wekki tableau yeeg yooyu. Su doon ñi fi jiitu woon kon xam nga lacrymogène tàkk na fa. Dóoruñu leen, xeexuñu ak ñoom. Waaye jàpp naa ni bu dee dafa am ñu jàpp ni wóolu nañu Pastef ba fal président Bassirou Diomaye, di def Ousmane Sonko premier ministre, jox leen assemblée, bis bu Pastef wala ñiy jiite, bis bu ñu tegee loo xam ne arrangé wu ma rek, ma dem attaqué leen. Ñun de respecté nañu ñëpp, waaye su ñuy ànd ak nit ñi, dañuy ànd ak ñoom ci dëgg. Ñun kenn mënuñoo chantage. Yàgg naa ko wax, boobu opposition laa nekk. Yàgg naa fi taxaw meeting ne ku jàpp ni dangaa war a ànd ak ñun ci lu dul dëgg, demal nga seet beneen parti politique, parce que ñun loolu tax ñoo dugg ci politique. Kon caagan newul ni jàppoon naa ci xeex bi wala voté naa pour Pastef, lu ma neex rek la Pastef war a def. Saa su ma gisee loo xam ne donte loolu njëriñu réew mi la, mais jàpp naa ne arrangé wu ma rek, nga ne Sonko nous a déçu. Bu dee loolu dinañ yàgg am déception. Te damay wax toujours que politique bi, ñun li ñu wuteeg politiciens yële mooy ñun dañoo def politique ngir gëm réew mi, defuñu ko ngir alal, soxlawuñ ci dërëm, fukki dërëm politique bëgguma ko, defuñu ko pour am tur. Te mandat gi ñu Yàlla jox, bu ne woon ci benn la ko yemale sax, ñun dañu def li ñu war a def suñu diggante suñu borom. Bu yemee foofu ñu dem toog. Mais bëgg lu neex nit ñi ba fu ñu joxoñ nga topp ko, te yow leer na ni fi baaxut, kooku ñun duñu doxee noonu. Moo tax ñu ngi sant Yàlla bi ñëpp dellusee seen xel, xam ni mbir mi du doxee noonu. Te it defuñu mbir contre Massamba wala Mademba. Te li ñuy bëgg a politiser, politique amu ci. Politique bu jotee, kenn ku ne ci ñun xam nga nooy demee toji sa bopp janax. Dëgg Yàlla, fi ñu jaar ba egg si fi, ñëpp xam nañ ni mën nañoo politique. Mais liggéey réew mi bu joxee, parce que ñii yor moto bëri na ci ñoo xam ne ay xale Pastef lañ, peut-être ñoo ci ëpp sax. Mais liggéey bu jotee, man awma ci sentiment. Liggéey bu jotee, Sénégal rek laa gis, liy njëriñu Sénégal. Te yéen ñëpp dëppoo ngeen ñi immatriculation moto yi lu war la, ndax li mu doon jur, ñàkk immatriculé li mu doon jur ci yàq ci réew mi, kenn xamul nu mu toll. Yéen ñi sax da leen yàqal, ndax lu nit def ñu ne moto Jakarta bi, mënatuñu xam ne kuy liggéey ak ku ci laxas leneen lu bokkul ak liggéey. Donc yooyu tam c'est le minimum, mais dinañ ko xool au cas par cas. Te liñ ci war a def ci jàppale daal ba kenn du ci loru, incha Allah dañ ko def. Mais ñëpp ànd ak dal ak tey, nga xam ni ñun duñu gouvernement boo xam ne dañ fay ñëw pour sànq nit ñi. Suñu mënul defaral nit ñi ak defar nit ñi, duñ leen yàqal dara. Te nii ñu ko defee tey ci Jakarta yi, gis ngeen ci gannaaw Amoon na quelques jafe-jafe ci transport bi. Tey dégg ngeen secteur liggéeykat yépp ñi ngi naan dañuy waajal ay grève, ay lii, ay lii. Dégg nga ci santé bi, dégg nga ci njàng mi ak njàngale bi, dégg nga, dégg nga, dégg nga. Mais lépp ñun dinañ déglu ñëpp, dañ waxtaan ak ñëpp, mais ñun ñëpp ñu essayé tënku ci ñaar. Benn bi mooy lan la yoon wax, ñaareel bi mooy lan mooy njëriñu réew mi. Ñaareel bu ñu ko jiitalee rek, nit dina dem jàpp dara ci li mu jàpp ni mooy intérêt boppam, mais bu demee ba ci biir dina ne: "Ah, man de damaa topp sama bakkan rek, waaye xam naa ni lii gënut." Loolu la ñuy woowee patriotisme, te xam naa ni mi ngi ci yéen. Kon ñu gën a góorgóorlu ñun ñëpp, te xam ni yéen yëpp rafet. Ñun ndaw ñi duñu mus a nekk suñuy adversaire. Amuñu lu dul ndaw ñi, jaar nañu ñoom fu ne. Kon mënuñoo def loo xam ne day nekk ci lu war a lor ndaw rek. Bu soobee Yàlla, ndànk-ndànk dañu defar réew mi, transformer ko ba peut-être dans quelques années ku nekk day toog ne: "Pourtant lii amoon na fi de. Ñun de nag ñu ngi woon ci nguur te xamuñu ko."
Am na solo. Daanaka ay kàddu fàttali la, mais kàddu la yoo xamante ne yàgg na ko tenir ci ay discours am. Du ñu jël chantage, du ñu jël partagé parce que du gâteau, du ñu jël tamit ay deltu ginnaaw yoo xamante ne maanaam ay menaces yoo xamante ne dafay jóge ci yenn kuréel yoo xamante ne dalay wër ne ñoom état bi ñoom ñoo nekk ci dëgg. Waaye nag compréhension dina am. Li Ousmane Sonko wax dafa nekk loo xamante ne mental bi mu commencé, mental boobu moo nekk ci bépp jeune, te foofu la président yi bari essayé. Muy lan? Boo gisee marchand ambulant yi di lal ci tali yi wala et cetera et cetera, ñi nga xamante ne dañuy lal ci tali yi, bu ñu sañoon kenn du leen yàpp sax di leen xoolee bëtu yaa lal ci tali bi, déedéet. Mais dañoo amul choix te état bi joxu leen liggéey, ñu créer seen liggéey te mënuñu koo teg fu dul foofu noonu. Donc moom su demee Ousmane Sonko ba ne dëgg la, loolu du yoon te dañ leen faa war a jëlee, mais balaa ñu leen fee jëlee nañ leen fexe ba am fu ñu leen dugal foo xamante ne dinañ leen yéen kat fii dañ leen fiy jëlee, waaye fii lañ leen di dugal. Su boobaa ñoom bu ñu bañee, état daal di def force. Mais bu loolu amul, nañu dawal compréhension. Est-ce que comprendre ngeen? Nañu dawal compréhension. Lii ban état moo ko mus a wax? Ban état moo mus a wax rek, wala ban maire moo mus a ñëw rek ne non, dañuy dawal compréhension? Déedéet, dañu doon ñëw rek yàq cantine yi, ñëw rek salfaañi affaire yi, ñëw rek def lu leen neex ne non, dañuy taaral dëkk bi, et cetera et cetera. Te pourtant am na beneen méthode boo waroon a jaaree. Par exemple, soo xoolee Gambie, seen président bi dafa ñëw ranger lu bëree bëri. Moo tax fi nii Gambien yu bëri mere ko, muy Adama Barrow. C'est parce que dafa ñëw ne dafay taaral dëkk bi. Ñi nekkoon ci yoon bi yëpp mu jële leen fa, malgré te am na partie yoo xamante ne rafet na, nice na, mais am na ñu mu yóbbu au sommet, maanaam am ñoo xamante ne yàq na seen liggéey. Donc kooku noonu mënu laa voter, même boo defaree dëkk bi moom du ci gis boppam, parce que am na beneen politique bu waroon na am ci suuf avant loolu. Mais heureusement ba ñi nga xamante ne comprendre nañ ko kane jakartamaan bi dinañ ko wax ne ko demal nekk ji en règle, mais dinañ ko gunge. Marchand ambulant bi dinañ ko wax ne ko fii nga lal baaxul, mais dinañ ko may temps ba pare ñoom ñoo koy jox fi nga xamante ne foofu moo gën. Lii nag bu dee premier ministre moo ko yëkkati, xel mu dal la, parce que bu doon kàddu opposant mën nañ ne amagul pouvoir, mais ku am pouvoir moom moo ko yëkkati. Koo xamante ne tey su dara amoon, su defee benn coup de fil rek, loolu mën naa réglé wu ci saa si, kooku moo ko yëkkati. Te loolu la nit ñi di xaar ci ñoom. Kon lii nii kàddu la yoo xamante ne kàddu yu dala dal xel la. Donc kàddu yu am solo la yoo xam ne dañ koy soxla si njiit, parce que dafa am loo xamante ne dafa waroon a jiitu. Sénégal dafa waroon a dépassé fii depuis 1960. Avant ngeen di ñëw, Sénégal waroon na dépassé ci ay lal ci ay mbedd, lal ci ay buntu jàkk, lal ci ay buntu fi nit ñi war a jaar. Mais comme amuñu woon ay dirigeants yu baax, yow dirigeant baax bi soo ñëwee, beneen méthode nga war a utiliser lu dul rek ne affaire yi dafa war a réglementer tay tay tay. Soo forcé rek mu ñaaw. Donc mental bi la ñu soxla ci képp koo xamante ne da ngay politique, rawatina bi nga ko amee. Waaw, parce que ba nga ko amagul di wax, mën nañ ne da nga ko soxla rek, waaye bi nga ko amee nga wax ko, loolu lu am importance la, te day tax yaakaar gën a gën a gën a judduwaat ci ndaw ñi kane ñu am yërmande ñoo leen jiite, ñu leen di déglu ñoo leen jiite, ñoo xamante ne tamit yërmande daal mooy lépp, yërmande mooy lépp. Kon gars yi, n'oublie pas de vous abonner, like la vidéo. Vidéo yi da ngeen koy seetaan muy maanaam ngeen ciy jariñu, mais da ngeen di fàtte di like, c'est très important. Jaa ngeen jëf gars yi, merci beaucoup.